Jërëjëf mbokk yeeg xarit yi, ñoo ngi am mbégte ak bànneex di teew fii ci seen biir émission Nañ ko waxtaanee. Nañ ko waxtaanee nag dafa nekk émission bi nga xam ne dafa yaatu. Tey nag ñoo ngi ci war a waxtaanee li nga xam ne moo nekk relation. Léegi dañu constaté que ni xale jigéen ñi, de même que tamit xale góor yi, dañ cee jiital li nga xam ne moo nekk sexe. Bëggoon nañaa xam lan moo waral loolu. Bu ko defee ne damay tàllal sama micro ñi nga xam ne ñoom laa toogal, ku ci nekk joxe sa présentation, après ñu door a waxtaan. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Sedd nga de.
Waaw, noonu laa mel.
Sëñ bi.
Waaw, ça va, naka moom?
Yaa ngi ci jàmm?
Si jàmm bu baax.
Say verre baax na dégg ma ñëw ci borom koppati bii.
Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Amiin, amiin.
Sa bu la baax na dégg nga, baaxee boo sa sañse. Soxna si, yaa ngi sàjji belli.
Gis nga de.
Na nga def?
Maa ngi sant.
Yaa ngi ci jàmm bu baax. Borom zone.
Waaw, maa ngi nuyu, yéen ngi ci jàmm, maa ngi nuyu yéen ñëpp.
Yow moom, ni ma la gisee nii, naroo fee wax jàmm tey. Waaw, kañ ma ñëw ci kii nii, borom karo bi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu sama co-débatteur yi. J'espère que débat bi il sera à la hauteur. Aja kan, incha Allah.
Boo ko déggandoo, bu ko defee nekk débat bi dañuy yaatal. Li ñu war a waxtaanee lenn la. Dañu constaté que ni léegi relation d'aujourd'hui, muy jigéen muy góor, xale yu góor yi booy génn ak ñoom, buñ la laajee sa bopp joxoo leen, dañ na bëggoo leen. Lan moo tax léegi relation d'aujourd'hui sexe nekk base bi? Lan moo waral loolu?
Li waral loolu, ñun bu ñuy waxtaan dañuy waxtaan li nga xam ne mooy suñu maam yi njëkk yee, suñu yaay yi, suñu papa yi, niñ meloon. Parce que boo xoolee jamono démb ak jamono tey ñoo yem, benn la. Waaye dañu xool yarinu démb ak yarinu tey bokkul. Dañu war a laajte li waral loolu balaa ñoo yegg ci sexualité, ndax dafa boo gis am na loo xam lu nekk dafa am lu ko waral. Ndax dafa am loo xam li ñuy naan démb mooy source ba. Ndax dañuy naan ñun suñu maam yi ñoo yor suñu yaay yi, te jikko bi ñu yoroon ci ñoom moom la ñuy def ci ñoom ba ñuy ñëw ba ci ñun. Kon li waral jamono tey ñu naan relation boo gis sexe moo ko waral. Parce que man li may njëkk a wax mooy xale jigéen ñi la.
Xale jigéen ñi.
Jigéen ñi la.
Lan moo tax yow nga bëgg a jël tool bi teg ko xale jigéen ñi? Lan moo tax ngeen génn ci seen bopp yéen góor ñi?
Waaw, li waral loolu mooy dañu tollu jamono joo xamante ni boo xoolee léegi lii xale yi di wax mooy góor boo fi gis su la joxee alal boppam la lay laaj.
Boobu yow sa wax la, waaye du waxu góor yëpp. Xaaral ma ñëw ci ku jongo ma kii laaj ko.
Merci beaucoup, très bonne question Aïda. Ci li nga ma posé daf may neex parce que sama jëwriñ bi dafa ne ci xale jigéen ñi la, mais man dama ne ci góor ñi la.
Lan moo waral loolu?
Merci beaucoup. Parce que.
Mënta doon ci góor ñi.
Ma ñëw.
Mënul nekk.
Parce que Aïda, xar sax boo ko yoree sa kër di nga ko xont.
Loolu dëgg la.
Gis nga, boo jëlee jigéen ne doo defaloo ko, lijjantiwoo ko, toppatoo ko, kon boo nee maanaam bu ma ñaanee ma laaj ko sama bopp, yow abi boobu ci yow nga ko yor. Non, non, mais man foofu laay ci cadre boobu la effectivement.
Defal bi xaalis lañ ko wut te affaire bi du xaalis.
Ah, tey débat bi tey mu jox débat bi moom du yomb. Xaaral ma ñëw ci sama borom zone bi mu wax moom.
Waaw, en fait que lu sëñ bi wax dëgg la. C'est que lépp loo gis rek ci source ba la quoi. Parce que Olof Njaay nee na yat sa ba muy tooy nga koy jubanti, yat doo bàyyi mu wow koŋ nga ne da nga koy jubanti.
Yow gisoo leen ne yéen xale góor yi leen léegi yéenay piise xale jigéen ñi pour ñuy dem di dund loolu noonu?
Waaw, ak i xale yu góor ak xale yu jigéen. Tey jii man xale bu góor laa, mun naa sañse, damay xeeñ parfum bu neex, am naa xaalis.
Ah, ñun jigéen ñi dañaa forox.
Non, non, attends, yaa ngi dégg léegi suñ dajee si mbedd bi ma ne la pis nga taxaw, yow amoo personnalité. Jigéen bu am personnalité kenn du ko piis si mbedd mu taxaw.
Dégg naa dëgg.
Caractère kenn dina ko ee mu taxaw, mais xale jigéen ñi léegi.
Njëkk jëla woon, mais du jamono ji. Fu mu toll nii boo nee piis bu nekk ñu yaakaar ne kan kay wax bu nekk mu ngi sa ginnaaw, loolu kenn defatu ko léegi.
Rouge.
Waaye maa ngi dégg débat bi, gis naa fi ngeen commencé, mais pour man sexe moo amatul valeur quoi.
Lan moo tax loolu?
Waaw, parce que léegi dafa yomb de trop.
Sexe naka la yombee? Fu ndox doon taa boo fa demee fekk fa ay tepp tepp de, ñuy baax ñi ñoo ngi baax ba tey de.
Ok, loolu moom dëgg la quoi. Maa ngi dégg yow sax sa ba ngay commencé sax yow góor ñi sax nga favoriser ne ñoo bon, te malheureusement du góor ñi, jigéen ñi la, parce que ñoom ñoo la koy proposé, boo bañee mooy loolu.
Jigéen ñi defuñ dara. Jigéen ñi defuñ dara. Jigéen ñi defuñ dara. Bàyyi leen jigéen, jigéen ñi taqal. Jigéen ñi ñoom seen bopp lañ fi nekk.
Si yéen a def dara.
Non, non.
Yéen a def dara parce que boo xoolee jamono gi ñu toll, xale bu jigéen mën na taxaw. Man dégg naa jigéen ju taxaw ne góor ñi suñ la joxee xaalis liñ la njëkk a laaj sa bopp. Nit Di ko wax.
Non, non. Non, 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 newul ñëpp. Yii newul ñëpp.
Bu nekkee 100% yi kenn rek moo ci baax.
Waaw, man je pense que ne bon, affaire bi xale jigéen ñoo bëgg tendance. C'est comme ñoom ñoo bëgg tendance nag, ñoo bëgg sol lu bees di sol lu kase. Donc Boo ñëwee ne xale bu góor bi, man si lii laay ut si yow, lii moom indi si yow, xale bu góor bi tamit moom tamit dafa am lu mu ut si yow d'une manière. Parce que boo xoolee, boo duggee ci restaurant di bëgg maafe, ñëw ñu mu laaj menu bi, ñu la yaata la am ñamal nga lekk ba suur, pour man doo fay.
Kon da ngaa gis ne xale jigéen ñi tey ñoom ñooy ñamal xale góor yi di leen pousser.
Parce que ñun ñoo bëgg tendance, ñoo bëgg lu bees, sol lu bees, te liggéeyuñ, defuñ dara ba bu ko jël si xale bu góor bi, ñoo fekk xale bu góor sànq, xaaral xaaral moom tuuti ma ñëw sànq. Xam nga kii muy wax benn affaire bu intéressant sànq, parce que xale bu góor bi ngay ñëw pour mbaraan ko, bu fekkee da nga ñëw sa objectif ñëw la pour ñëw pour lekk ko, lekk xaalisam la, moom tam mu xam loolu teg ci tànkam, mais da lay jox nga lekk ba suur, moom tam mu lekk ba suur dem yoon.
Mais na nekk en tant que góor, yéen gisoo leen ne jigéen mën naa ñëw dëng bon, yéen ngeen jël ko daal di koy jubbanti?
Merci beaucoup.
Waaw, lu ngeen wax fii c'est intéressant, mais man dama jàpp ne instant yi jamono ji mën nañoo comparer démb ak tey, ndax tey mondialisation la ñuy wax, te mondialisation bu taxee na rupture des valeurs dafa am Sénégal léegi. Jigéen ñi na ak góor ñi, parce que naxante la. Ñu ne jigéen ñi, ñoo bon, góor ñee leen ci poussé, góor ñi luñ buñ defee, jigéen ñi buñ bonee, góor ñee leen poussé, alors que tel n'est pas le cas. Góor ñi ak jigéen ñi dafa mel ni benn la, ndax ñëpp ku nekk dañuy naxante, ndax Sénégal dañoo dem ba léegi amour léegi amatul valeur, ndax naxantee fi ëpp. Da ngay ànd ak nit di ko defal loolu ak loolu, mu jàppale benn con boo xam ne jël koo xam ne soo amul ko benn njëriñ, def ko benn amour.
Non.
Parce que ci
Uyu ma, fii gis nañ fi lépp. Man gis naa fi nit ñëw di ngoro, jóge fële di ngoro, ñu ne ko kii baax na te fekk baaxoo. Alalam lañ bëgg, xaalisam lañ bëgg. Léegi nag suñ demee ba nga xam ne gisatuñ ko si moom, ñu commencé ko ba dem fekk fee benn samba boy seq ak moom. Ah, c'est pas non, lépp xale jigéen ñi la.
Aïda. Man dama ko contre.
Xale jigéen ñi la.
Xam nga lu tax? Parce que liñ naan jigéen bu baaxee góor a ko mën a defar, jigéen bu bonee góor a ko mën a defar. Gis nga suuf su jigéen, góor moo ko mën a jëmbat, moo ko mën a ji, moo ko mën a suuxat mu màgg.
Mais da ngay defar ba ñu.
Mais ma ñëw, mais ma ñëw, gis nga.
Tamit lenn laa amoon pour wax leen ko, comme ça ni jigéen bu ñëwee bëgg a imposer góor dund ak moom pour sexe, góor tamit war a ñëw pour imposer jigéen dund ak moom pour sexe. Góor gi dafa war a ñëw topp ko jigéen ki, wala ku jigéen ki dafa war a ñëw topp ko góor gi?
Ça dépend si ni mu ñëwee rek.
Dañ ne cadre.
Fii lenn xamal naa la ko, cadre amour la ñu wax fii. Jigéen ak góor boo fi ceqal dugg si néeg, ah, yaa ngi dégg, kii imposé ko mu yomb bañ. Xale bu jigéen bi su demee si ay xaritam, dañ naan ko kii du góor. Non, ankañ si lépp yéen.
Amour bu ñu nee amour entre deux personnes la, entre góor ak jigéen.
Sëñ bi, xanaa yow moom débat bi moom intéressé wu la, wala li ñuy wax neexu la?
Man kay damaa mujj waaru sax.
Lu la waar?
Balaa maa wax damay nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Dégg naa seen débat nag, mais benn instant naa ànd ak jigéen, benn instant du ma ànd ak jigéen ñi. Parce que benn instant tamit jigéen ñi ñoom ñoo nu ñu naan uude nu mu la gisee noonu la lay óolee. Jigéen ñoom ñoo ñëw woon jukko bu tax góor ñi di leen nax. Parce que affaire yi moom góor ñi léegi dofatuñ, duñ liggéey seen alal, rey seen bopp, nga jugee fenn rek nañ koy lekkal.
Nekku leen, kenn naxu leen. Fii góor bu fi xoolee bañ nax ko bu nekk yow la neex.
Ah waaw, mais jigéen bu xoolee tam bañ nax la tamit, jigéen bu xoolee tam bañ nax la tamit.
Waa lii neex na de.
6 ak 9 la rek, 6 ak.
Aate yéen da ngeen.
Dama ne mooy la mooy problème bi.
Ñii seen jikko ñoo baaxul.
Xale jigéen ñi dañoo muus ba ëpp, te muus ba ëpp dof la. Munoo ñëw fekk benn waay bu yambar mel ni duulu bëgg la rek te Yàlla tax, loolu laaj mu defal la ko, nga ne sama dof bi. Am benn Ablaye Ndiaye bu nekk fee taxaw chaque jour mu saaga la.
Di def te Yàlla tax.
Ba pare mooy loolu. Ah, nga am benn Ablaye Ndiaye boo xam chaque jour mu saaga la rek doo nga teg ko nit.
Ka ñuy defar yërëm ñu. Ñun kooku lañ gën a mën a jox suñu xol ak suñu xëtër.
Ngeen koy teg nag.
Mu naan dof bi. Kan mooy xool benn dof sama dof bi? Kan mooy xool benn dof di nekk ak moom?
Moo leen di figuré laay waxee quoi.
Non, non.
Dof sama dof bi mooy ku nga xam ne moom moo la yërëm, moom moo la suturaal, moom mooy def loo xam ne tey jii.
Sens. Yërëm ku ne ñu yërëm la, ku ñu suturaal bu nekk ñu
Daal, xam nga lan lañ war a njëkk ba? Xaalis bi ñuy jiital ci mbëggeel mooy waral góor ñi di leen laaj seen bopp. Xaalis bi ngeen di jiital ci mbëggeel moo tax góor ñi di leen laaj seen bopp.
Waaw, mais jigéen ñi ñoo ko nangu, ndax yow tey jii ngay ànd ak jigéen, mu leer na la yow kii nii tey jii lu mu bëgg nga defal ko, mais du la jox respect bu war am seen diggante, du ko def. Kooku da lay jëm jàpp benn lekkaay boo xam ne.
D'accord, maa ngi yéen, parce que toll nañ jamono joo xamante ne si boppam.
Confiance moo jeex sax.
Wuy ma, toll nañ jamono boo xamante ne xaalis mooy la ñuy njëkk a jiital. Da nga koy gis sax ba ci kër yi. Boo yorul xaalis doo nekk au devant.
Waaw, mais
Non, non.
Toujours mën naa ne sax xaalis jamono ji mooy wax à ta place.
mënuma nangu loolu.
Te xale yi
Xam nga tax mënuma nangu loolu? Xam nga loolu moo tax mënuma nangu? Parce que mënuma nga ne am nga kilifa bu mat kilifa. Xam na la, parce que dañu toll ñun suñ papa yi, boo xoolee ñun suñ baay yi nuñ tekkee suñu yaay, ñun suñ papa yi amuñ dara.
Déedéet, da nga jël jamono jooju nga teg ko fële, jamono jooju c'est révolu.
Waaw, jamono jooju, jamono jooju.
Non, non,
Pourquoi pas ñu koy teg? Dañ ko war a andi. Lu tax man mënuma d'accord lu démb la ñu bëgg ko génnee, bëgg fee andi lu tey?
déedéet, jamono ma ne
Duñ ko fi dañ ne démb ne tey, dañ ne démb ne tey, lii démb bokk ak tey.
Te ñun suñu maam yi ñoo yar suñu yaay. Suñu yaay valeur bi ñu suñu maam yi valeur bi ñu leen joxoon moom la ñu jël jox ko suñu yaay. Suñu yaay valeur boobu la ñu inculqué ñoom.
léegi loolu moo amatul laa, léegi moo amatul.
Confiance mooy lépp, confiance mooy lépp, te yéen lu ngeen ñu amut.
Man mënuma concevoir.
Dama ne xale yu góor yi xam nañ bu baax fu xale yu baax yi nekk ak xale yu bon yi fi Ne Xale yu góor yi bëgg nañ lu baax de, te xam nañ fi affaire yu yombee.
Li may wax rek.
Buñ bëggee lu yomb, ñu xam ne fi ñu koy wutee. Waaye dama ne da ngay ànd ak nit bëgg ko rek te Yàlla tax, mu jàppee la dof.
Takk jigéen ju xamul dara.
Non, waaw, mais parce que tamit, mais instant mooy loolu tamit. Mais yaa ko wax sànq, yow yaa ko wax sànq, yaa ne nouvelle génération lañ nekk, nouvelle génération mode de vie.
Nekkul dara. Pour non, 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 attends, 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 pour lan ngay fekk jigéen gu nekkul ci dara nga ne yow da nga koy tagg?
Léegi man daa mel ne débat baa ngi neex nag, mu ngi commencé xeeñ lu neex a neex nekk mburu. Waaw kañ nag, xam nga man lan laa bëggoon a xam: jigéen bu baax, jigéen bu baax naka la war a mel pour yéen? Yéen ñii di toog di wax naan jigéen ñi waruñoo jël seen bopp jox leen góor. Yéen ñii góor, en tant que góor, yéen ñii toog fii, kenn mënu fee toog ne waat ne moom ak gelam mosuñoo sekk dara. Waxal.
Man mun naa ko waat, yaa ngi jaawale. Billaahi mun naa ko waat, billaahi mun naa, yaa ngi jaawale.
Yàlla xam ne mën naa kaa waat. Billaahi am na fi.
Bu dee 100% la, 99.
Waay, yéen balee seen xel bi ngeen di fo.
Bu dee 99 100% la, 99% góor ñi sincère wuñ, ndax ñoom li ñuy visé ci relation moom mooy sexe. Ñoom sexe la ñuy visé.
Ba muy moom sincère am na, sincère daa ko am ndax confiance.
Man du ma ko nangu.
Man de soo sincère rek man ma sincère, nga ñàkk a sincère rek du ma sincère.
Man li may wax du ma ko nangu. Eh ah wuy ma. Waaw, dama déglu, dama bëgg ngeen déglu ma, dama bëgg ngeen déglu ma.
Fi mu toll nii ñoo nekk ñoo xam ne tey jii nii jigéen boo nekkee ak moom, boo ko fóonoo raayee ko sax, alors que dalay jàppee ni sax yow góor jigéen nga.
Loolu mënut a ne.
Yàlla.
Amul ci diggante. Loolu amul ci relation. Des fois maanaam. Déglu ma wax la, am na ci relation ga, mais des fois.
Amul ci relation.
Am na de, mais des fois góor ñi.
Nekk naa ak jigéen. Ma ne nekk naa ak jigéen. Ñu nekk taxaw am fu ñu nekk ba mu pare, moom ma woo ko téléphone. Ne ko waa mais yow naka mu noo gisee? Mu ne ma yow ragal nga.
Ay waaye.
Loolu la ma wax, ragal nga.
Loolu ma ànduma ci.
Ah, parce que.
Lan moo waral loolu? Lan moo waral loolu?
Eh bien, c'est parce que moom fi mu bëggoon ma àgg ak moom, man àgguma ko ak moom. C'est ça moo tax ma ne la ñoom ñoo lay poussé si yenn yi nii.
Daal da ngeen a bëgg a jël bon bi yëpp ngeen jël ko jox ko jigéen ñi.
Déedéet, dama ne li nga ne jigéen am na fooy toll mu dina jox boppam góor parce que da koo bëgg par amour. Déedéet, man dama naan du par amour, day bañ ñàkk ko. Raison de plus moo tax mu jox ko boppam. Man la jigéen ju baax, xam nga mooy kan? Koy ko xam ne boo ko ñëw suñu kër, mun la ñëwul suñu kër. Sama yaay ñëw ma, sama yaay ñëw ma, sama papa. Yaa ngi dégg? Boo ñëwee seen kër, mu ñëwee seen kër seet si la, ñëw toog seen buntu kër, wala mu ñëw ne présenté la yaayam, ko koy jigéen ju baax. Boo ko bënee kaañ kaañ ànd fi kaañ fi maa bañ. Yaa ngi dégg? Mais digne de son nom, mais moo fi amatul. Yéen xale yu jigéen ñi balaa bërëb yaa ma njëkk a seeti sax, te xanaa amoo néeg su ma la kaay toog suñu kër nga amoo néeg.
Non, laa moom laa li ngeen wax ni d'accord ma ci yéen ci benn point. Relation.
Ah, yow li nga wax moom ñàng na di.
Non, relation, c'est pas forcément que ça doit se baser sur le sexe, parce que ñaari nit yu dem ba engagé woon dañoo pare pour nekk ensemble. Ku nekk may ma maa ngi ñëw de, ku nekk da nga war a mottali sa morom, donte gaañu ñëpp ay nit lañ, on a des instincts, on a des fantasmes, te góor ak jigéen fi ñu toogee dina am benn courant bu dox seen diggante. Mais relation si boppam.
Nga ne yow, nga ne yow, nga ne yow.
Waaw, ndax ma gis loolu.
May ma, may ma, may ma, gis nga jigéen ñi, gis nga jigéen ñi sikk nañ bépp sikk de.
Dafa mel ni yow li nga wax ni sa mbokk ku góor kii nii àndu ci de, àndu ci de.
Non, jigéen ñi sikk nañ bépp sikk, te mën naa ne sax lu leen dal te ñoo ko teg seen, parce que lan un mën naa ne suñ série télénovela si la bokk, série ñiy seetaan à la télé si la bokk, parce que da ngay gis benn affaire ci série nga ne
Rek tubaab la ñuy roy ñun.
Góor bu bonee jigéen.
Ñun ñoo ñàkk fay di topp ay tubaab, seen film yu bon yi moom la xale jigéen di seetaan.
Góor a ko May ma ma ñëw, gis nga jigéen.
Mais la motif. Keroog, mais attends, attends, keroog la motif bu ñu def keroog, keroog la motif bu ñu def keroog lan la? Tubaab la ñuy roy, tubaab la ñuy roy, génne seen cër yi, génne seen awra yi, di def naka tudul noonu, jël ay appartement.
Yéen a njëkk a sol ay tenue indécente. Yéen a romb xale bu góor bi sol lu indécente, romb ko di ko sarme, changé doxin, changé waxin, changé prononciation.
Donc maa ngi leen di wax ni maanaam sexe moo amatul valeur, te dëgg la, c'est parce que da ngay wane say ween si biti, wane say taat.
Jigéen nu munti doxee rek, loolu ci góor ki la. Jigéen bu bonee, góor moo ko bonloo, parce que yow boo demee Tey ji man su ma soloo ba jekk, may ma ñëw, su ma solee ba jekk.
Jamonoy démb. Jamonoy démb, suñ papa yi buñ gisoon pooj sax buñ ko gisoon.
Yow yow yow.
Pooj rek laa lay wax, buñ ko gisoon. Non, c'est que dama bëgg, non, man mënu ma concevoir ñu bàyyi démb, mënu ma ko nangu. Suñu papa yi pooj sax buñ ko gisoon, pooj sax buñ ko gisoon, da ngay gis ñu mel neneen noo xamante. Mais léegi góor ñi, waxuma la pooj, da ngay jigéen bu ŋàmpi sax góor gi day def nii.
Voilà, dégg ma.
Lan moo waral loolu?
Li waral loolu mooy yéen da ngeen a jël seen jëmm, seen valeur bi, ngeen exposé ko ci mbedd mi. Li ngeen yoroon yëpp ngeen ñu wan carrément.
Mais tamit nag, mais tamit du ma ko nangoo. Yéen buñ leen wanee ngeen xool, buñ leen wanee ngeen xool, yéen tamit luy jig njaag yéenay njaag.
Lan ngay wane? Lan ngay wane? Li nga yor doo ko jenc. Lan ngay wane? Ku la wane loo mu li nga yor mënoo koo jenc, Parce que andi woo fi sa bopp.
Ba nga demee na ba ne da ngaa sincère.
Xam nga dañu mën a nangu leen.
Gis nga bu nekkee respecté nga sa bopp. Tey ji man su ma sañsee ba jekk, takk lu mool, sañse ba weex, mel na ma war a mel, ñëw seet si la, def naa ko par amour, mais waroo mën a taxaw ne, déglu ma rek, waroo mën a taxaw ne yow toujours danga may imposer wala mën naa ñëw seet si la nga ne ma xoolal nañ def nii, nañ def la.
Grand boobu ba ngay ñëw.
Lu tax solu ma? Parce que ci génération bi la. Xam nga
Juum nga, attends, juum nga, juum na, juum na keroog, keroog, keroog. Non, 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 déglu ma.
Su 304 heures xaw ma lan.
Ah ah, eh eh eh, déglu leen ma, déglu leen ma, déglu leen ma, déglu leen ma, déglu leen ma. Xam nga lan la? Yow 304 heures bi ngay tudd daf laa neex, daa mel ni moo tax nga tudd ko. Yaa ngi dégg? Da lay daaneel.
Bu baax.
Foofu toj muy noonu. Yow xam nga ne yow sa gerte la seet si nga ne kon.
Man c'est pas c'est Non, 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 en tout soxna si.
Man daal en tout cas góor la. Waaw, man góor laa de, li ñëw si man jigéen a koy yee.
Déedéet, déedéet.
Yow daal, yow bañoo benn xale bu jigéen bu ñëw, yow jigéen bu ñëwee saaman la. Da ngay jël.
Waroo jël.
Damay jël ba mu suus.
Buy takk jabar dafay ba kooku de, buy takk jabar moom da ko fay ba.
Kon daal góor warut a takk jigéen bu mu xam.
Du ko def.
Lan moo tax?
Xamal tax du ko def, xamal tax du ko def.
Xam ne beneen moroomu góoram da koo xam. Te mu koy nangu.
Parce que ñàkk fayda weesul xale bu jigéen bi, ñàkk fayda weesul, ñàkk fayda weesul nga ñëw jël sa bopp jox ko góor goo xamante ne lewu la, daganu la.
Parce que mën na ko def par amour. Mais mën na
Amul la, amul.
Ñun léegi.
Xam ne day dem seeti
Tool lañ ko def. Am na ñoo xam ne, am na jigéen ñoo xam ne nañ wax dëgg bi, am na jigéen ñoo xam ne yoonu tool lañ ab def affaire yi, chaque jour moom la ñuy bëgg.
Mais boobaa da koy ma ne de ñu calmer débat tuuti. Man d'accord mu ci lu nga gis nga léegi jamono ji ñun dañoo suñ jigéen ñi léegi dañoo topp tubaab bi mu ëpp. Ñun dañuy léegi dañuy jàpp ñun ay tubaab lañ. On se comporte comme des blancs alors que tel n'est pas le cas. Ñun ay jullit lañ, mais léegi dañuy comporté woon comportement yoo xam ne dañuy jàpp lépp luñ gis ci télé. Léegi télé ñoo yàq suñu xale yëpp. Xale boo ci gis ak l'âge de 15 ans nga day gis pere ko paccal ay weenam, sol tuba joo xam ne bu rombee góor xelam nekk ci moom. Ñoom ñooy def loo xam ne dañuy provocation. Da ngeen ànd ak ni ngeen bokk classe.
Jigéen lañ, ñoom ñi ay jigéen lañ. Pourquoi ba ñuy ñëw si débat bi defuñu ay taille basse, ay grand boubou?
Dañoo war a sol lu large, dañoo war a sol lu
Tey boo demee seen armoire, boo demee seen armoire yu sexy ëpp taille basse yi ñu ngi nii.
Yéen tamit dama seetlu tamit ci yenn ñu góor ñi. Bu jigéen bu defee tay baasam bu mool romb, doo leen ko xool, da ngeen naan dafa modde. Ku ñëw sol daggitam ngeen naan kii a saf, booy bi moo mool ak a saf.
Ñun dañuy apprécier tay baas bu baax, buñ fant def sa musóor bu baax, ñu dañuy apprécier loolu. Ma ne ñu dañuy apprécier tay baas de, tay baas parce que bu baax def sa fant bu baax dañ koy apprécier.
Yow moom daa mel ne yow moom doo pour doo contre, yow moom loo am rek jël.
Damay apprécier de, man yére olof boo jigéen bu ko solee mu rafet damay apprécier.
Aïda, loolu moom soxna si d'accord maa ak yoon. Gis nga jigéen dina sol lu dang, sol lu sexy, fekk Yàlla xam ne sax musul jox boppam góor. Kale romb la di muuru ibaadu ñëw gën na dëng seen.
Yow déedéet, déedéet, ceeke kii lu muy wax nii, yow li ngay wax nii, kon nga dem nga ànd ak jigéen ñi, yow sax moo ko gën. Fii jigéen bu fi sollu dang génn, fii jigéen bu fi sollu dang génn, say parents gis nañ ko jëli si poussé, yaa ngi jaay sa bopp.
Yaa ngi comprendre? Nit kenn du ko jugé ci li muy mel wa ilaa ci li muy solo.
Ma ne dafa mel ni nag yéen ñii, yéen góor ñi, yéen a ngi toog fi di sëqatoo xale bi jigéen. Dafa mel ni benn jigéen moo fi nekk, moo tax nga nekk di ngeen cor ko cor.
Man leen ma naqari. Waaw, may leen ma, may leen, may leen ma, may leen ma ngir Yàlla may.
May leen oustaz, may leen oustaz, may leen ko, may leen ko. Xoolal nànk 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 nànk, may leen ko.
Moo ma naqari xale jigéen ñi, pourquoi pas ngeen jël aada valoriser ko, bàyyi diine? Parce que xale bu jigéen bi mu ngi wax sànq ne mbëgg par amour moo tax moom muy def di jël boppam di ko jox ko góor.
Waxu la lool de, dana la par amour.
Amour la wax.
Par amour jigéen mën naa jël boppam jox ko góor.
Waaw, par amour. Te dañ ne la jigéen ju la lewul, ju la daganul, boo demul ca jàkka ja takk, waroo sax seqanteeg moom. Bu laal bul jege. Waa xaaral, waa xaaral, dama bëgg.
Léegi damaa bëgg a xam ne bul laal bul jege boobu noonu.
Moom laa bëgg a tontu avant maa ñëw ci dem, ndax moom moo ne par amour lay defee loolu. Ma bëgg ko wax ne ko avant tout d'abord nit ki li nga war def mooy da nga war a jiital diine, parce que ñun ñëpp koo na fi doo jullit mu mer. Fii amul Jean amul Paul, koo na fi doo jullit mu mer.
Parce que dafa fekk ne danga naan jullit laa nii nii rek, mais parole yu jullit war a di doxee yéen xamoo leen.
Moom xam nga moom comme premièrement jëfewu ko, moom moo ngi nii jigéen la, premièrement jëfewu ko. Kon moom mi ku ko laaj boppam da koy joxe. Moom mi ku ko laaj boppam da koy joxe, parce que ni mu waxee nii.
Bëggee dama ko koy jox ba mu neex.
Waa déggal lii
waa sopp loolu, xam nga lu tax? Parce que fii daa ko def, fi ma ko làq sori.
Waaw, kon kay jeex na.
Ba kon jox sa bopp góor, loolu du bon, loolu du bon.
Ay, doodu baax.
Takk la nga koy jox sa bopp.
Xale bu baax su rombee sol lu indécent, su rombee ma duubal bët. Su ma si mënee jot na ma jot ci.
Nga daal di dóor xéewalu xéewalu ci boolu laax bi. Waaw, ba tey da kay jar de.
Kii nit la, kii nit la, kii.
Ah.
Jigéen ju am valeur, kii li mu wax bu ko jigéen ju ko dégg, kii xam nga ne kon kii du royukaay.
Moo amatul valeur.
Yow man damaa for ci weewu bëy, damaa for ci weewu bëy. Yow boo woowee sa gel bi, boo ko woowee rek allo bébé, mu ne la waa bébé, nga ne ko jaar fi. Moom bañ na ko ba danaan la yow pap, yow moom papa, yow moom jaar ko, jaar ko rek nga fi wax. Lan moo waral loolu? Wala yow saa yu ñëwee jaar rek da ngay lii?
C'est parce que moom moo bëgg ñu dund loolu. Te yow info yi foo ko jëlee tamit jaaxal na ma.
Ah, da ngaa fàtte nag ñoom man ci koñ bi laa dëkk.
C'est parce que.
Am Angleterre kenn du jaawale Angleterre ak pomme de terre, kenn du leen comparé. Nga gis ku jigéen ñi sol tay baas ak ku jigéen sol lu sexy, am doo leen comparé. Ngay xool ku sol lu sexy ngay gën a apprécier ku sol tay baas, ndax góor léegi lu mu gën a bëgg sol ko koo xam ne loo xam ne lu mu sol loo wax dëgg Yàlla ay parties intimes yëpp day visible.
Xam nga kay.
Njiin boobu moo leen neex, moo tax ngeen créé.
Ñu site boobu www.
Mais yéen kii wax leen ak moom. Yow nee nga yow sa copain da nga kaa bëgg def ko fii, mu su ko soxlaa nga jox ko. Ñun tamit même chose rek, suñ ko soxlaa dañu koy jox rek, te suñ ñu ko joxee tamit rek ñu kii. Waaw, dañuy kii rek.
Man mënuma nangu lool, man mënuma nangu lool.
Man ku ma jox ma suukar, man ku ma jox damay suukar ba mu nooy, mais su may takk damay dem takk ko xamul dara.
Yow daal doo delloo avance. Yow imagine toi.
Ñun ñëpp ay góor lañ kenn.
Kii na la wax dëgg fii, jigéen bu la seet si nga delloo avance ne ko demal, su demee si ay xaritam yàq sa der. Jigéen bu la jox.
Wuy ma, soxna si, yow ma lay blâmer. Sa far loo ko bëgg bëgg bëgg, war nga mën a téye sa bopp ba nga am bés bu rafet nga soog ko mën a jox sa bopp, parce que jigéen bu baax foofu lañ koy ràññee. Xola, jigéen bu baax foofu lañ koy ràññee. Gis nga fii ñëppay bëggante, ku nekk am nga ci loolu.
Kon yow doo dund amour.
Ñëpp a ngi koy dundee, déggoo li ma la wax.
Yow musoo xam Raphaël bi nu mel.
Déggoo li ma la wax, bañ a xam nit la.
Waa.
Yow bokkatoo.
Ma ko wax non, xam nga la lu jig góor jigul jigéen.
Yow daal sa baas yi numéro bi yëpp ndeket ci foofu ngay mujjee. Waaw kañ.
Non, Fu point bu important laay la.
Mooy ñii dañ ma jaaxal.
Ma ne ku fi bokk moom yaa ngi.
Sëñ bi lay ree.
Non, man damaa jomme, man damaa jomme.
Man daal boo ma ëpp, waaye dama ne boo ma ëpp, dama ne man boo ma xoolee sax xam ne man j'ai l'air sérieux.
Ba tey dañuy continuer suñu biir émission nañ ko waxtaanee.
Bon, ñu di sensibiliser xale yu jigéen ñi, ñu gën a téyewaat seen bopp, toog seen peggu ndey. Bu leen xale bu góor yu wootee woon ndax benn hamburger 1200, ñu xam ne mbaxal bi moo gën a kii daal, yaa ma gën a xam.
Lan mooy mbaxal?
Mbaxal bi ñuy lekk seen kër moo.
Lan mooy mbaxal?
Dama ne mbaxal bi ñu lekk seen kër démb ak barki démb, buñ ko gëmee dundee ko ba dee, nañ ko gëm te bàyyi hamburger bi. Hamburger ku ko lekk fay.
Ba taxee tamit yéen xale góor yi ngeen bàyyi xale jigéen ñi.
Ñun mën nañ loolu, mais dañ leen sensibiliser parce que lu ñun tamit bàyyi nañ ay rakk yu jigéen ci biir kër gi, ñu leen sensibiliser ñu téye seen bopp, xam nga Yàlla jàppale leen daal, waaw.
Mais jaajëf.
Man moom sama wax du ci bëri parce que mën naa ne sax jigéen matul nu mu nu weene mi sëggee noonu la xel mi sëggee. Ñun góor ñi ñoo leen war a mën a jàppale, ñoo leen war a mën a jàppale. Ñay baax ñoo ngi baax ba léegi, mais ñay bon nag nañ kon ne di bon rek, mais Yàlla nañ ci Yàlla génne. Ñi téye seen bopp tamit Yàlla nañ toog ba Yàlla may leen borom kër yu baax et tout. Ñun xale góor ñun tamit mën naa ne sax ñun ñoo ñeme défi, ñun moom dañoo ñeme lekk avance parce que ku ñu tëkk ku ne mooy loolu.
Affaire daal dafa mel ni luy jig njaag, yéen xale yu góor yi am ngeen ci njaag.
Am nañ ci njaag, mais xale jigéen yi tamit kenn du ñoom.
Waaw Aïda, man su ma amee lu may wax, c'est pourquoi yaa ngi wax waxi sexe quoi. Parce que.
Waxu lan? Waxu lan?
Sexe.
Lan?
Gis nga jigéen da ngay nekk ak moom te Yàlla tax di def si moom. Yaa ngi comprendre, nga jël sa vie yëpp jox ko ko. Un bon jour jot, xam nga mu war la dem nekk ak beneen jigéen, mooy loolu. Alors que léegi nag boo nekkaatee beneen jigéen da nga ciy jéem a profité jox ko respect. Nit ki nag boo ko bëggul, pour man waroo leen nekk quoi. Boo bëggul nit ki ba ko ki nga bëgg nga nekk ak moom.
Ñoo ko déggandoo, nit ki boo ko bëggul warul ngay nekk ak moom.
Waaw, en fait que waxtaan bi neex na trop, mais lii yëpp si waxtaan la quoi. Mais man lu may gën di waxaat ak lu may gën di ñaax parents yi rek laay ñaax, suñu papa yi ak suñu yaay, parce que waxtaan bi neex na trop, parce que tey ñun ñu ngi wax jigéen ñi te ñu ngi bàyyi ay rakk yu jigéen suñu kër, di bàyyi ay mag yu jigéen suñu kër. Yaa ngi dégg? Kon tey suñu waxee si ñenn ñi rek, nañ waxaat ñun tamit suñu rakk yeeg ak suñu mag ñi. Yaa ngi dégg? Lépp rek ñu ngi ñaax parents yi ñu yaraat xale jigéen ñi, yaraat leen, parce que tey jii lenn neex na trop nga toog si sa wetu yaay di ko toggal, di ko fóotal, lu mu bugg soo ba ngoon jot nga nekk si ba ëllëg Yàlla di la may borom kër, ñëpp taxaw di la gërëm. Man pour man boog loolu moo gën a neex. Mais tey jii ñu lay takk, ñu dem naan doomu kan, doomu kii bi la ñuy takk, loolu c'est malheureux, loolu baaxut. Lu may waxaat daal mooy lan, nañ gën a ñaaxaat nit ñi te xool si lu baax ñu koy def, bàyyi lu bon li, parce que ñun tubaab yee ñu sonal. Ñun lu tubaab yi def tey su xoolal ñu waaw, ñun ñu copier ko ñun daal lañ.
Ñoo ko déggandoo, nañ leen bàyyi tubaab bi tuuti sa jéem a roy suñu bopp.
Waaw Aïda, loolu dëgg la, waxtaan bi neex na trop. Damay d'accord ak kilifa kee lu mu wax, ndax nee na des fois jigéen dina mel melokaan koo xam ne góor gaa ko melloo, te loolu dëgg la, parce que ñun dañuy wax naan jigéen ni xelam sëggee, ni ay weenam sëggee, noonu la xelam sëggee. Kon buñ naan góor day mottali jigéen, aussi jigéen tamit dafa war a mottali góor. Yaa ngi comprendre? Buñ nekkee ak moom, pourquoi nga war a mën a mottali ak moom yéene yi? Mais liñ naan xar boo ko yoree sa kër sax des fois yoon la nga xont ko, mais boo yoree jigéen ne du ma ko defar wa ilaa du ma ko jox ñaar dërëm, boobaa mooy war a mu génn xool sa benn ku yor oto bu tooy lu baax, nekk ak moom ba bëggeel fekk ko fa, mu xëy takk ko, ñu naan waa cadre woor dafa dugg, te fekk ne cadre woor bu duggut de. Jigéen dafa yëpp soxla lu muy Li muy soxla quand même dafa am lu muy soxla.
Kon daal mbokku góor Yàlla yi daal ñoom it nañ gën a bàyyi seen xel, xam ne ñoom jigéen mooy seen yaay.
Ñu ngi man daal li ma ci wax mooy solution premièrement sax ñu jéggal ma ndax dafa am lu xew jamono ji loo xam ne gars yi waxuñu ko. Soo xoolee xale jigéen ñi, kan moo ci ñemee laabaan jamono gi ñu toll?
Ah, fu ndox di taa boo fa demee.
Ñemee ñu ne nañ ko laabaanal.
Ma ne la fu ndox di taa boo fa demee fekk fa ay topp topp.
Dafa amul, dafa amul jamono ji benn xale bu jigéen nga woo ko ci pet ne ko duñu bëgg sa sëy bi ñu laabaanal la, danaa la du ma ko nangu.
Lan moo waral loolu?
Lan moo waral loolu mooy dañoo joxe seen bopp, li ñu yoroon yëpp joxe nañ ko. Xale yu jigéen yëpp xam nañ góor 13 ans, 14 ans, 15 ans.
Bul généraliser.
Boo jëlee 100 % yi, kenn rek moo ci xamul góor.
Bul généraliser, bul ko wax.
Kenn. Kenn moo ko xamul.
Wax kenn bari na.
Kenn moo ko xamul.
Bari na.
Ñu
Gisoo leen na tamit yéen góor ñi, yéenay poussé xale jigéen ñi di leen xamal loo xam ne bëgguñ ko woon xam, parce que jigéen bu la bëggee rek dafay dof.
Waaw, gis nga nit nit la war a doon te man li ma loolu mun ma ko nangu parce que lu suñ diine nanguwul loolu mun ma ci nekk di ci débat parce que mun ma yow li ñu premièrement ñun suñu waajur yi mooy dañu jàngalul suñ doom yi, ñun dañu bàyyi li ñu waroon dem defi leneen.
Dañee moom.
Le premièrement léegi solution bi mooy lan? Solution moom man si parents yi laa bëggoon wax. Man damay naan cause bi yëpp ci parents yi la parce que mënoo yar sa doom mu am 10 ans, presque 14 ans, nga ne kii mënoo ci moom dara, nga bàyyi ko mu dem.
Parents yi daal nañ gën a veillé ci doom yi.
Voilà, man li kiy wax si affaire parents, man d'accord na parents yi da nga gis jamono joo xam ne dafa métti. Parents yi dañuy xëy daw di uti dépense, bàyyi doom ci biir kër, loo yar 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 bu génnee mbedd mi yàqoo. Day nekk sa biir kër sa tëju, xale bi nga koy yar ko te mu tëj sa biir këram tëju di wax monde virtuel am, nekk sa biir téléphone def loo xam ne yaayam xamu ko. Ndax jamono ji dafa doon jamono joo xam ne pour nga yar sa doom lu jafe la. Xale jigéen ñoo war a mun a jéem a tegal sa tànk foofu, ñi jéem a xam ne ni jamono yàggu te ku nekk ñaan nga Yàlla am jëkkër ju baax mu takk la.
Nekk seen biir émission nañ ko waxtaanee woon, ñoo ngi doxantu woon ci diwaanu quartier bu ñu naan Saara Njugaari, ñu daal di ñëw toog waxtaanee li nga xam ne moo nekkoon sexualité ci couple d'aujourd'hui yi. Loolu la woon, di leen wax ne Aïda Diallo moo fi jaaroon, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci yeneen itam yu am importance. Waaw waaw kañ caw caw.